نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jaa ngeen jëf mbokki internet yi bàyyi xel sanslimite.com, ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci saxoo ngeen di saxoo di ànd ak ñun suñu jotaay. Dellusiwaat nag yéen seen beneen jotaay bu ñu leen di jagleel di ci ànd ak borom xam-xam yi. Tey ñu seet si kenn koo xam ne si ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi, di Serigne Khadim Cissé, borom daara ji. Tur wu ne nag day nuyu, day wuyu ju borom. Ku ko dégg borom daara ji xam ne nitug daara la, borom xam-xam la. Sëñ Khadim, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi am mbégte kontaante di la dalal fii ci Sans Limites. Ñu bàyyi la nga nuyoo suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan wi.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci biir réew mi ak ci bitim réew, fépp foo xam ne fu waaye mën a nekk rek di ñu bàyyi xel, di ñu suivre. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay te di leen dalal fii itam Cheikh, ñu bëgg a waxtaane ak yéen lépp te teg ko ci xam-xam. Insha Allah. Te ñu ay doomu ñi ay nit yi diine di ay nit yi daara itam. Te politique bi fi mu toll dañ cee bëgg a génne nitu diine yi, bëgg cee génne kilifa diine, bëgg cee génne niti daara yi ca ñu bokk ci. Te fii ñuy wax ak yow dañ cee bokk, war cee wax. Daanaka boo ci waxee sax dañuy jàpp ne waroo cee wax, te dañ cee war a wax ndax dañ cee bokk. Ndax Sénégal ñoo ko bokk te mënuñu koo xar ñaar, te it mënuñu koo séddoo. Te ku ne da nga fee am waajur, am fi ay doom, am fi ay sët. Ku ne am ci loo nekk, jàpp ci loolu. Kon day jot ñu waxtaane ko. Li nga xam ne nag ñun moom lañ ci xam mooy bu fekkente ne réew mi bëgg nañ jàmm am fi, ki nga xam ne moo jiite nas yërëm ñi mu jiite, ñin jiite itam respecté ñi jiite. Waaye daal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, képp koo xam ne bëgg ngaa am jàmm ak koo mën doon, képp ku Yàlla dogal nga bëgg am jàmm rek, bàyyi ko fi moom, bu ko laal, bàyyi ko.
Loolu da nga ko teg ci mbirum baatin wala da nga ko teg rek ci politiquement nii?
Waa, xam nga man Seex, politique moom duma ci sama yoon nekku ci. Waaye dama koo teg ci mbirum baatin moo xam ne daf maa leer naññ ni ma sama ñaari loxo yi leere. Ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëgg a am jàmm, am salaam, bëgg a nekk tranquille, Ousmane Sonko moom waxuma la, waaye bu ko jegee fenn bu koy laal. Ndax Yàlla moo am lum ko mooñaale, am lum dëxañ ci moom loo xam ne ku ñu xool la nii di ko bàyyi daal. Léegi nag réew mi dafa toll foo xam ne soo waxee ñu indi ay parparloog, indi ay fii nga farak fii ca dëgg. Dafa jot ñu waxtaane ko, waxtaan ci xam ne Sénégal ñoo ko bokk, lépp ñu teg ko ci cadre waxtaan ba kenn ku ne xam sa bopp. Ousmane Sonko nag lii nga xam ne si ne moom la ñu dëkk ci moom di ko chaque jour ñu koy def ci moom ak di ko waxal, loolu moom dafa war a jeex te day jeex incha Allah.
Ah, kon dossier bi de pourtant ñu bari ñu ngi ciy tiit, foog ne mën na ko gàllankoor fii ak 2024 ba du bokk ci élection yi. Ñaari dossier fi ne mi ngi ci taabal ji, mi ngi tribunal, diggante ak Mame Mbaye Niang ak diggante ak Adji Sarr, dossier bu njëkk ba. Ndax yooyu gisoo moom it war na ko mën a gàllankoor candidature am?
Yooyu yëpp Seex, lu mu ci mën doon rek jërul tiit, jërul ragal. Sénégal moom la suñu daan wax rek, lu dul jàmm du fi am, jàmm rek moo fi am. Ginnaaw bu loolu jàllee na nga xam ne jàmm rek moo fi am, nga daal di bëgg a jël kenn nit rek ne ko Yàlla ak yow la, teg ko bët. Loolu moo fay jeex insha Allah. Moo tax ma ne la mbirum Sonko, képp koo xam ne Yàlla dogal na, dossier Adji Sarr ak dossier Mame Mbaye Niang ak dossier bu mën di doon yépp, yoo ci mën di dégg rek, jàmm ci njëkk mujj ci.
Kon kenn mënu ko téye
wax ji mën naa bëri lool, waaye jëf ji dina néew. Ca jëf ji mooy Sonko moom, képp koo xam ne bëgg nga am jàmm da nga ko bàyyi, bu ko laal.
Ah bon?
Insha Allah, lii man maa la ko wax.
Ñi ngi waajit benn manifestation bu nar am Mbàkke, méga meeting. Ci suba ñi ngi sax ñu ngi ciy dégg ay coow yoo xam ne si ñu naan ñi bokk ci beneen wàll bi ñi ngi dem ca terrain ba commencé fa suul ay bagages. Mu mel ne léegi mystique bi dugg na ci politique bi, yàgg na ci sax, waaye léegi daf ci gën a fees. Ndax gisoo ni loolu mën na tee gàllankoor nag ba su mobilisation du am?
Danañ ci wax ndaxte mbirum politique yàgg na ànd ak mystique. Bu rafet beeg bu ñaaw bi lépp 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 da cee yàgg.
Léegi moog làmb jee yam.
Moog làmb ji ñooyam. Waaye lu mu ci mën doon rek, ñun xam nañ xel ne ak ñeneen ñu mel na ñun, ñoo xam ne dañuy diine da leen a ñor, lislaam ji ñor leen ci ñu bëgg jàmm, ñu ngi ciy dox ci wàllu baatin nag, ci saayir ak ci baatin. Ñoom xam nañ ni ñoom lañ fay def, ñoom ñu ngi ñuy dégg te xam nañ ni lañ fay def. Loolu dara du ci jàpp, lépp day asaar.
Ah bon?
Lii moom man maa la ko wax. Mbir mi moom bu soobee Yàlla, incha Allah, la Yàlla daan may su ko nanguwul, danañ ko mitin ci jàmm, mu fees, am ay nit ci jàmm, lépp mel nañ ko bëgg incha Allah, ca xaddu damm bu soobee.
Kon lu ñu fa mën a def, kenn mënut a wax ba nit ñi du ñëw.
Luñ mën a wis ak luñ mën a suul ak luñ mën a takk ci yam, lépp lépp ci yam. Luñ mën di def loo xam ne dañ ko teg ci cadre mystique, luñ ci def ci saayir rek ñun lay def nañ ci baatin.
Kon daal loolu Sëñ Xaadim Cissé garanti na ko.
Loolu moom ak ñeneen ñu mel ne
Patriote yi na ngeen xam ne moom meeting bi dana xumb, dana fees.
Meeting bi bu ko Yàlla dogalee incha Allah dana am ay nit, dana mel ni ñu ko bëgg te xaddu yëngu.
Bu ñëwul sax junne yi ñëw.
Lépp xaddu yëngu lañ ma la ko wax incha Allah.
Macha Allah, cheikh bi, loolu benn bunt la woon bu doon tijji. Dañuy ñëw nag ci sa domaine muy mbirum lasraar bi.
Ñu doore ci mbirum seet, ndax kenn mënul wax ñaan te waxoo seet, ndax mooy bunt bi ba ci médecine sax. Boo feebaree, boo demee dañ lay consulter, xam ban jàngoro moo nekk ci yow, bu laajee ñu defal la rajo, analyse. Seet mu doon lu doy waar, waaye nag sëriñ si fi ne dañ koo sàggane, xaw ko nin ko waree jox gëdd bi dëgg des ba ci nit ñi sax kuy dugg ci dara ak yu mën a doon. Te yow Yàlla may la ci côté boobu ci seet trop trop trop. Mu bëggoon a xam ban façon seet ngay seet.
Waa, xam nga seet moom, Serigne Cheikh, dañ cee bari ay façon yu bari yoo xam ne Yàlla dañu cee may. Dañuy seet ci lam rek, dañuy seet ci kurus, di seet ci ndox. Tëñ daal lan dul seet, pitaaw.
Pitaaw.
Pitaaw lan dul seet.
Ok.
Waaye lu mu ci mën doon rek, fànn seet yu bëree bëri Yàlla may nañu ci yoo xam ne si ne ak côté bu mën doon rek, ci kurus, ci ndox, ci Alxuraan, lépp dañ ciy seet ba mu des pitaaw rek lañ dul seet. Waaye façon seet boo xalaat rek, boo jàpp ne rek nit Yàlla dogal na mu koy xam rek, xam nañ ko ñun.
Ok.
Moo tax nit ki ku mën di doon rek, loo mën di dugg ci àdduna, soo ñu contacté ci seet rek, danañ la ci seetal, waxaa liñ ci xam, liñ ci xamul nag duñ ci dugg, incha Allah.
Ok, est-ce que gisoo jafe-jafe yi nit ñi am nag lu ci bari léegi di dugg ci mbir te duñ ko seetlu, bokk na ci li leen koy teg?
Waa, xam nga Seex, nit moom lu muy dugg ci àdduna rek, su ci bëggee am ak leeru, lépp nag mi ngi ci loxo Yàlla, waaye na ci na seetlu ba xam. Su xamee ba xàmmee, door a mën a dugg ci loolu. Bu dee lu gën la ci moom mu dugg ci, bu dul lu gën ci moom mu du ci dugg. Ndax bari na lu nit def wala mu ci dugg loo xam ne ñàkk a seetlu wala mu seetlu ñu ñàkk kaa wax dëgg moo ci am. Yow mi seet nag, yow mi nga xam ne yaay seetlu, ñëw di seetlu, yow ki lay seetal na la seet ba gis la, wax la lu dal sa xel, lu correct loo xam ne danga ci mën a dugg ni nga ko bëgg, incha Allah.
Ba ci sëy yi sax, des fois ñu duut leen baaraamu tuuma, parce que say gis nga divorcé yi ni muy baree ci at mi, surtout ñi ñu siiw ak ñu siiwul. Ñu siiw rek lan xam, ndax ñoom la seen divorce di génn ci bitti, ci télé yeeg rajo yi. Mais même ñi siiwul sax, sëy yi tas bari na. Est-ce que du nag nit ñi ni ñuy duggee ci sëy yi moo baaxul, duñu seet diggante yi rawxaan yi ànd na wala déet?
Xam nga Seex, yi ma lay limal nii, muy daamar, kër, soxna, bokk na li ci gën a gaaw, ci li gën a ëpp doole ci gaaf. Moo tax lu mu ci mën doon rek, bala nga cee dugg seet ko. Moo tax divorce yi bëri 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 ba nga xam ne sax doo comprendre. Léegi nag loolu ginnaaw li koy waral, lu mu ci mën di doon rek, da ngay seet xam li ngay dugg mooy lan. Soo ko xamee door cee mën a dugg. Ñu ki ngay seetloo, ki ngay xam ne daf lay seetal tamit, mën la kaa seetantal, wax la carrément ne la yow kat lii ngay dugg, lii ak lii ak lii. Xam nga lépp Yàlla moo xam. Waaye nag dafa sàkk ay jaam, sàkk ay aw yoon boo xam da nga ciy mën a jaar pour xam sa mbir. Léegi nag boo seetloo nag bañ wax la, yow mi nga xam ne yaay aji dugg ji wala yaay aji bëgg ji, nga xam li ngay dugg, xam li ngay bëgg mooy lan. Bu dee lu gën la ci yow nga dugg, bu dul lu gën la ci yow nga dugg. Moo tax léegi da ngay gis koo xam ne day defar kër, macha Allah, mel ni maram mu dëkk ci at yu néew dem bàyyi ko fi. Wala nga gis ku jënd daamar ju seer war ko ay fan yu néew, nga dégg ñu def nañ ci accidenté, ma nga hôpital nangam nangam. Wala nga gis koo xam ne day takk soxna, sëy bi daa nekk ay fan lay doon, ay weer lay doon rek mu tasaat.
Ba ci sarax ak saraxit, Yàlla may la ci lool. Ku ñëw sa kër bay gis ni ngay génnee sarax ak ni ngay génnee nit ñi sarax, rey yeeg ba ci laax yeeg lu ci man fa, ñu bari ñoo xam day nekk bitim réew nga leen di génne loo sarax, te sarax yooyu ci seet nga ko mën a jaarale pour xam ko.
Waa, nit ki man ñaare bala ma laa ñaanal dama lay seetal ba pare. Su ma la seetalee xam ne dangaa war a génne sarax, su la doyee ma génne la, su la doyul nga génnelu say mbokk bu dee da nga nekk réew ma. Wala nga wax sa soxna mu génneel la. Léegi nag su ma la génnelee say sarax ba pare, su laajee ñaan, ñu waxtaan ci ñaan ba tënk man ak yow ak lu ñu mën a waxtaane rek, moo xam sa ubbikaay la, moo xam say papier, moom lu doon, ma doon ñu door a séq ci cadre ñaan man ak yow. Léegi def nga say sarax ba pare, ma door a defal ñaan. Waaye képp koo xam ne waxtaan nañ ci ba am ci ak déggoo, incha Allah, loolu moom baat ak tontu lay doon, incha Allah.
Macha Allah. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a sëñ Khadim Cissé seetal leen, mën ngeen a oote ci numéro yi nekk ci affiché ci bas d'écran bi. Bu ngeen jokkoo ak moom rek, incha Allah, lépp lu jëm ci seen mbir dana ko seet. Seex bi, ñu ñëw nag ci mbirum tëju. Nit ñi tëju bari na, liggéey yàqu bari na, jamono ji metti na, dëgër na. Sëñ bi, cangati ubbee kaay ndax am na fi?
Waaw, ubbikaay moom macha Allah yor nañ ci loo xam ne képp ku Yàlla dogal ñu jox la ko nga jëfandikoo ko, ak loo tëju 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 tëju, say mbir dana ubbi ko nga dox, incha Allah. Waaye nag day fekk ñu seet ko, ndax tëju tamit ñaar da koy waral. Liggéey dana ko def, rab dana ko def, seytaan dana ko def, nga laal loo wërta laal tamit dana ko def.
Ah, laal loo wërta laal.
Waaw, loolu wërta laal.
Waaye c'est-à-dire mooy tooñ nit wala def dara.
Waaw, nga tooñ nit mu yàq la rek.
Waaw waaw waaw.
Wala nga dëkk ci loo xam ne loolu lii tëj nit rek. Waaye bu soobee Yàlla, suñ ko xoolee ba xam ne lii moo tëj, suñ ci jaaree yoon wi ñu daan jaar, incha Allah Yàlla danañu ci defal ndam bu soobee Yàlla. Càngaay yu am doole yoo xam ne day ubbi, incha Allah.
Day ubbeeku. Bu dee ñu nekk bitim réew wala ñooñu mën nga leen koy yónnee?
Bu dee ñu nekk bitim réew, bu laajee ñu yónnee la ko CP, ñu yónnee la ko, su ko laajee ñu liggéeyal la ko suñu wàllu course rek.
Ah, mën nga toog fii liggéey ci wàllum pour nit ki ubbeeku.
Bu wér Bu wér sax, incha Allah. Sa tur la ñu soxla, say tur yi waajur rek.
Ubbiku doom mooy lépp, ndax nit ki su ubbikuwul du mën a lijjanti dara mu lijjanti ko.
Déedéet, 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 déedéet. Ubbiku ci la lépp nekk. Soo ubbikoo rek, loola yomb daf lay daal di jafe. Loola jafe woon daf lay daal di mën a yomb ba nga mën a jot ci loolu, incha Allah. Waaye nag soo tëjoo, lu la war a yomb sax lay jafe. Waaye nag soo ubbikoo, lu la war a jafe lu ne da lay yomb. Moo tax ubbiku rek mooy mbir mi.
Ki nga xam ne dafa amoon ba mu yàgg mu daan nag, maanaam commencé yàqule ay BM di dem, affaire am di yàqu daal.
Waa, kooku seex day am lu ko waral. Boo ko xoolalee mbiram ba pare, da ngay xam ne kii dañ koo liggéey wala dañ koo yàqal, comme bunt yi yàq di jaar rek. Ndax kuy am ba mu yàgg amatoo rek, boo xoolee mbir mi am na sabab. Léegi nag soo xamee sabab bi, da ngay waaxu dem ca loola pour saafara loola, incha Allah.
Ok, sabab bu fekkee dafa yàqule.
Waaw, bu fekkee dafa yàqule te yàqu gi jaare ci ñu yàqal ko.
Bu dee ab liggéey mën nga koo dindi.
Waaw kay, voilà, bu dee liggéey dañ koy dindi automatiquement, incha Allah.
Macha Allah, cheikh bi, mënuma toog def émission ba jóg te waxuma ak sama mbokk soxna yi, ñoom it dañu am ay problème, bëgg borom kër mu taleen. Ndeysaan, démb rek maa ngi ciy daje kenn ci TikTok bi, am ko koy commenté naan ko wutil jëkkër, mu naan su ma xamoon fu ñu koy wutee ma dem wuti ko. Am na ñoo xam dañuy dem ba teg leen stress boobu. Sénégal gis nga ko, boo jongoma nit ñi dañ lay wax wax yoo xam ne wutil jëkkër, wutil jëkkër, wutil jëkkër. Am na ñu ciy sonn, am na ñoom dañuy dem ba dañuy am problème boobu. Cheikh bi.
Waaw, bu dee wàllu borom kër moom, am na càngaay yoo xam ne su Yàlla dogalee wala ay ñaan yoo xam ne dañ cee waxtaan ba déggoo, duñ ci def mukk 10 guddi ak juróom-ñaar te déggoo.
10 guddi ak juróom-ñaar.
Waaw, muy 10 fan ak juróom-ñaar.
Mooy càngat bi.
Mooy càngat bi, maanaam duñ ko jëflante ak yow mukk te gisoo résultat yu leer nañ. Léegi nga gis borom kër dégg alxeyri, incha Allah.
Càngat bi 10 guddi ak juróom-ñaar la koy sangoo.
Déedéet, maanaam liñ ciy liggéey ñun, duñ ci liggéey loolu te gisoo résultat, incha Allah.
Ah ok, waaw, maa ngi doon comprendre.
Comprendre nga. Duñ ci liggéey mukk 10 guddi ak juróom-ñaar yoo xam ne gisoo résultat, incha Allah. Ak loo tëju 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 ak lu la loo amee amee far rab far rab, léegi nga dégg alxayri, incha Allah.
Am na ñoo xam ne si moom amuñu sax benn problème, mais dañuy dàqe daal, problème mu dàqe wala ñu bëgg jëkkër bu am xaalis. Est-ce que loolu it ñaan mën na ko? Mën na ko indi?
Tamit day fekk nga am koo nekkal comme niñ ko baaxoo, niñ ko xamee nii.
Waaw.
Mu leer na da nga cee bëgg a sëy ci Yàlla tax nga ñaan lu ci jóg, ñaan lu ci. Ndax ñaan lu moom fi lañ ko fekk te fi lañ koy
Fi lañ koy baax, waaw. Mais est-ce que ñaan mën na la may ubbi la ba nga gis jëkkër bu am xaalis, borom milliardaire wala millionnaire?
Waaw, xam nga seex, li ñu wax léegi ci ubbi ko moom, soo ko xasee def, mën ngaa dajeeg lu ne.
Parce que Xale jigéen ñi léegi bëgguñu jëkkër nii rek de, jëkkër ju am xaalis lañ.
ubbi ko rek mooy mbir mi. Waaw, lu mu ci mën doon rek, saa buñ ko xoolee rek ba ñaanal la, incha Allah li nga war a daje da nga daje moom, te boo dajeem da nga xam ne waajaa ngi ni, incha Allah.
Macha Allah. Ñi nga xam ne dañuy sëy mënuñoo am doom nag?
Waaw, ñi nga xam ne dañuy sëy am mënuñoo am doom, dañ koy xool bu dee fajum docteur la. Ndax man nag fi ñu toll lu coow li bëri bëri, bu dee am na loo xam su ma ko xool tamit fajum docteur, dama naan demal nga faju ji docteur. Bu dee lu sëriñ faj la moom, lu sëriñ di faj te ma man ko, incha Allah du ma la yabal fenn, maa la koy fajal ba mu wér, incha Allah. Ba nga tàqali ko ak moom, incha Allah.
Même lu mu yàgg yàgg, tëju lu yàgg
lu mu yàgg yàgg, am 30 at ak boo Yàlla dogalee nga war a am doom, ñu xool ko te amoo benn feebar, sëriñ di la faj, ñu faj la. Bu la docteur di faj, ñu demal ci sa docteur mu faj la, incha Allah.
Macha Allah. Cheikh bi, damay ñëw ci kànnaar bi. Sànq maa ngi ko doon junj ci sama nuyoo. Kànnaar bi doon lu am solo, nit ñi taamu ko ci yow lool. Bari na lu ñuy jëflanteeg yow, kànnaar bi sax lañ gën a xam ci yow. Cheikh bi, ndax mën nga maa dikkal ci njariñul kànnaar bi?
Waa kànnaar bi moom, Cheikh, li tax mu am solo mooy dafa bari lu ñu ci liggéey. Loo xam ne lu mën di doon dañ ciy boole ay nit. Moo xam ñaari way dencante la, muy góor ak jigéen. Moo xam góor ak jigéen. Ak ko mën di doon, incha Allah suñ ci waxtaanee ba déggoo, duñ ko jox na ku ko xam wala ku koy taxawaaloo.
Kànnaar bi.
Waaye bu dee da ngaa bëgg soxna, bëgg kaa not, ngeen nekk yaa ak yow ak moom, nga bëgg koo nekk ak moom ca jaamu ci Yàlla de, bu soobee Yàlla 24 heures duñ ko ci def mukk ci li nga bëgg saafara.
Bu fekkee da nga bëgg xale bu jigéen, bëgg koo ji, yow lépp mën nga ko.
Dama ne la duñ ko ci dugal mukk 24 heures te li nga ci bëgg saafara.
Kon ne sama waa ji Italie xanaa di nga ko ci jox mu yóbbaale.
Amul benn muskila, lépp mën naa nekk, incha Allah.
Parce que kànnaar bu njëkk nit ñi dañ ko doon seetlu ci sëriñ si nga xam ne dañuy jëfandikoo xam-xam yu ñuul. Naan kànnaar bu la tëjee mën naa gëlëmal, mën naa.
Déedéet, man samay kànnaar, man noob seex, li ma ci def ci xaalis ak li ma ci def ci coono, nit du ma ko fay.
Ah bon?
Li ma ci def ci xaalis laa wax ak li ma ci def ci ab coono, nit du ma ko fay.
Nopp.
Dama ko nopp, moo xam fas la, moo xam kànnaar yi. Man kànnaar yi tax ma koy yor, man xam naa ko. Léeg-léeg nag diw woo ma, jox nañ ma kànnaar nangam nangam, waaye ku xam bii, da nga xam ne kànnaar yi.
Dafa mel ne yëfi mag la de.
Bu wér. Dama koo jarabu di ko jox ay nit, di ci faj aaji bu ne nag. Di ci boole ñaari góor muy mag ak rakk bu tàqalikoo, di ci boole ñaari góor ak jigéen ñu tàqalikoo, di ci boole ay jigéen ñu tàqalikoo. Lu mu ci mën doon dama leen di boole ci 24 heures la, incha Allah. Kànnaar bi mooy noob gi gën a gaaw te gën a efficace.
Moom kànnaar bi.
Moom kànnaar bi. Moo xam nga soxla ay kayit fa nga nekk, Te soxla ki nga ko so am xam turu ki nga ko war a seqal. Moo xam ngay ñaani dara te xam ki la ko war a may tur wa. Suñ ko ci dugalee, boo demee baat ak tontu doon, incha Allah.
Moom kànnaar bi.
Man Seex, li ma lay wax ne du lu ma làmbatu. Lu ma jàng la, xam ko mu wér ca man.
Macha Allah, mu gis naa fi loo xam ne ci sunu mbokki pël yi lañ ko doon faral di gis. Muy fas, doon xam-xam bu cosaane, xam-xam bu dëggu te gaaw nag ci jàpp. Ndax mën nga maa dikkal ci njariñul fas yi?
Waaw, fas yi ba léegi tamit, fas gu na ci rek mën naa la kaa faram fàcceel ba mu leer ci say nopp. Bu dee fas gii la. Gii nii. Moom boo ko tëjee, soo ci defee lañ ci def ba fas ko, moom 3 fan lay am jàpp.
3 fan.
3 fan, ñetti fas la yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom. Bii 3 fan lay am jàpp. Soo ci fasee ki nga ciy fas.
Moom ci lan lay def wala ci mën na dem ci jigéen, mën na dem ci ki ngay jëflanteel.
kànnaar tamit Sorewuñ, waaye nag bii daa gën a gaaw, waaye ñoo bokk yoon ba léegi.
Ok.
Waaye moom képp koo xam ne Yàlla dogal na ñu waxtaan ci ba dégg. Lu gaaw la moom, lu gaaw moom it. Loo xam ne da ngay fas rek dajale, denc. Mën nañ la kaa defal fii, mën nañ la kaa defaral yónnee la.
Ok.
Waaye baat ak tontu la doon, incha Allah.
Beneen bi.
Bii dama laa waxoon ne la 3 fan lay am, bii 2 fan lay am.
Bii 2 fan.
Bii 2 guddi rek lay fanaan jàpp.
2 fan jàpp. Lii gaaw na di.
2 guddi lay fanaan jàpp. Ñoom yëpp ñoo yem, te bu na ci rek yaakaar naa bu doon tane lu ñuy woote la direct, da nga bari fii appel yoo xam ne si émission bi du Bu wér a wér a wér, yoo xam ne lambatuwuñ ko sax.
Ñoo xam nañ fas yi.
Fu ne laa ko Fu ne laa ko yóbbu, fu ne laa Fu ne laa ko yóbbu ci réew mi, fu ne ak bitim réew.
ñëw sa kër gis nit ñi di ko. kànnaar bi. Même moom it mën na ci wàllum jigéen wala ngay jëflante góor ak
Bu wér a wér a wér, looloo ko tax a jóg, Seex.
Même jigéen ñi am far bëgg bëgg mu takk leen.
Loolu lekk loolu rek moo ko tax a jóg.
Ok.
Bu dee bii moom moo gën a tee gaaw. Bii moom da nga koy takk waxtu wi nga ko takkan balaa dellusi.
Du def 24 heures.
Waxtu wi nga ko takkan laax balaa dellusi laax, incha Allah. Kooku woo la téléphone, bu dee koy waxal la, bu dee koy giseel tamit noonu. Waxtu wi nga ko takk laa lay wax si ni wala ñu fasal la ko.
Fas yi efficace, fas yi gaaw na de.
Man Seex, li ma lay wax nii du lu may làmbatu, du lu may fortaat, lu wér te wóor laa lay wax.
Xam-xam nga yor.
Xam-xam bu wér laa yor boo xam ne man li ma ci def, nit du ma ko ci jox ci ab coono ak wërsëg.
Ci loo xam da nga ko cee daj pour am xam-xam.
Dama ko cee daj pour am xam-xam bi. Jarabu ko itam ba sama bët may ma, ma ko yóbbu fu ne, monde bu ne fu ne laa ko yóbbu.
Kon xanaa pour nit jot ci dana xaw a metti nag.
Waaw, bu ñu waxtaanee rek, parce que ñun li ñu ci dugal mooy dimbalante, dimbali doomi aadama yi ak xetti leen kese moom ci quoi, du la leen. Bu dee wërsëg gis nañu Yàlla ak ñu suturaal mi ñuy teral.
Dëgg la,
amuñu yenn jafe-jafe.
Dëgg la. Ndomba yi doon ndomba yu yéeme.
Bu dee ndomba yi, ndomba gii ma lay wax nii, lii la ñuy wax ndomba ak të. Soo ko Yàlla dogalee nga xas ko am ba takk ko, lépp lu waay di jéem ci yow wala mu koy wax ci yow, na nekk lu rafet.
Waaye të.
Waaw.
Moom ab téere daa dox ci diggante bi sax.
Waaw, lii ndomb ak të la. Ndomba gi soo ko amee, moo xam nga def ko sa biir kër wala nga takk ko ci sa yaram, waaye fu mu mën di doon, incha Allah, bul tiit dara, waaye nag bul tooñ.
Ah, ok.
Waaye Tooñ lay bañ, waaye ku la tooñ 5 minutes mu gis moom mu xam ne laal na laalaat.
tooñ daal lay bañ. Kon day yokk nit ki fit daal.
Bu baax. Moo xam ngay jaarale nga jaar fu ñu bëggut a jaar, lu mel ne tey ci misaal nga jël ab sens interdit rek jaarale sa oto. Bu la neexee nga jàll. Bu fekkente ne da ngaa liggéey di liggéey te bëgg fi ngay liggéey nga am fa ndam te bëggoo kenn yàq la fa, ci yu mel noonu aju ci yooyu, incha Allah baat ak tontu lay doon bu soobee Yàlla.
Macha Allah, ndomba gi, fas yi, yéen ñi ci bëgg, yéen ñëpp mbokk yi, na ngeen woote incha Allah, jokkoo ak Serigne Khadim Cissé. Xam-xam yu doy waar la yor. Seex bi mënuma def émission ba jug te waxuma ak suñu mbokk yi nekk bitim réew, muy muda muda yi bëgg kayit mu tëleen. Am na ñoo xam ñu ngi fa am 10 ans, mënuñu fexe ba ñëw, sonn fa lool, seex bi.
Waaw, bu dee këyit moom, suñ ci waxtaanee ba déggoo, dama la defal li ma def ne demal ñaani. Boo demee ñu may la, incha Allah.
Fii ngay toog ni ko demal ñaani.
Damay defal li ma defal ba pare na demal ñaani kayit. Surtout Yàlla boo xam fi ngay ñaane ji nga xam fa kenn nag. Def fa moo xam def fa 50.
Turu tubaab bi yor dossier yi, kon soo ko xamee boobu moo gën a gaaw.
Su ma ko xamee kay, yii ma la wax, jumtukaay yi ma la wax kay, bu ma ci jëfandikoo bu soobee Yàlla, li ma la wax du dañ, incha Allah.
Ah, seex bi, loolu effect.
Lii kay man maa la Lii man maa la ko wax, seex, kenn waxulu ko.
ko wax, mosuma koo dégg moom.
Dama ni la ñi ne bitim réew te soxla ay kayit, ak koo mën di doon ak yàgg goo fa mën di yàgg, incha Allah suñ jokkoo man ak yow, léegi nga am ay kayit ñibbi foo mën di ñibbi ci Sénégal, yaa xam ne.
Kon gars yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg kayit te seen i dossier nekk ci biir, lijjanti leen turu ki yor dossier bi rek. Tubaab bi rek la sëñ Xaadim Cissé xam pour mën a décanter seen i affaire.
Ak koo mën di doon, seex, yàgg loo fa mën di am ci ay at, yaa xam. Man li ma lay wax maag yow la, saa buñ ci déggoo jàppal ne am ngay kayit, incha Allah. Incha Allah, li man maa la ko wax.
Macha Allah, cheikh bi, bëggoon naa sax dugg ci yeneen point, waaye sa jot mayu la ko. Dañuy yëkkati jataay bi rek. Yi ñu waroon waxtaane bari na, bayre yooyu yëpp waroon nañ ci dugg, waaye ñi nga xam ne si loolu lépp intéressé na leen, mën nañ woote ci numéro téléphone yi. Boobu ba léegi téléphone yaa ngi sonné, sa jot mayu la ko te yaa ngi war a dem feneen bi yeneen yitte yow mën a amaat.
Dañuy lay bàyyi rek nga yëkkati jataay bi, ñu doo ko tàggali ko mbokk yi.
Waaw Serigne Cheikh, lii sant nañ si bu baax, macha Allah, ndax dara luñ ci jublu mooy yaatal xam-xam bi ak dimbali doomu aadama yi. Ndax bu dee sutura ak teraanga, Yàlla mi ngi ñu koy defal. Lu mu ci mën di doon nag, lépp ñu teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, ndax dañoo jàng baraj ak réer ñëw suñu xam-xam. Liñ ci fas yéene mooy laabire ci doomu aadama yi kese. Képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak ñun ci numéro yooyu ngay woote, boo ci jokkoo ak yow rek ñu waxtaan.
Yenn saa yi da ngay nekk Dakar mais.
Waaw, damay nekk Dakar, nekk Touba, nekk tool ya. Foo ñu woowee rek ñu wuyoo la fa, incha Allah. Lu mu laaj rek pare nañ ci loolu, incha Allah.
Xalwaat de dégg naa da nga koy.
Waaw, dañ koy dugg lu bëree bëree bëri, waaye lu mu ci doon mën doon rek bu ñu waxtaanee ba déggoo, incha Allah. Sant nañ bu baax a baax nag, gërëm nañu leen itam. Ñi ngi ñaan itam lépp lu ñu fi faram-fàcc xam-xam rek, Yàlla su defal ñu sutur, defal ñu tawféex. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.